Daa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbale xuy gon jox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne Allah ku bir duuma leen, nëbb leen, lépp laa leen yu tegal ci table ji. Déglu, wattandiku leen, moytu leen, yéen ñi nga xamante ni yéenay jaaykat yi ne ci marché yeeg koñ yeeg ruq-ruqaan yi nga xamante ni day fees dell ak aw askan ci tabaski gi le. Yëgle kaay gi naan man wuy ñaaw teefi wuy see bandi see gaña ngeer ji, mag wala ndaw, ñi nga xamante ni def lu ñaaw, bon ak sàcc képp rek leen tax a jóg ci marché bi, jóg nañu de, wattandiku leen. L'Observateur yëgle kaay naan man xoolal te marché bu bees ak bopp saam la fa xew a yéeme te doy waar. Ñetti gone ay adolescent yoo ñoo xamante ni majeur gun. Yëgle kaay gi naan man ñoo toj marché bi. Seetal lii lee, wattandiku leen de, booy la mbaa meer la wala paa la, jànq la wala jeeg la, yéen ñiy jaay bàyyi leen xel ci li may wax. Commerçant yu bare bare bari koo ci wax rek mun la nangam manqué na. Yëgle kaay gi naan man ci ab place la ñuy yóbbu lu tolloo 15 portable. Yëgle kaay gi naan man ak 2 million ci genn place. Seetal lii lee, ndi xanaa ñii dañ doon nelaw. Lii doy na waar, ëpp na tool wëyu si kay sàcc si daa mel ni faaleetun caméra de surveillance. Seetal lii rek, gens man di bay lang. Yëgle kaay gi naan man faat moroomam ni lee def jéey ji, xam nga ñaataat la am? 18 ans. Kan ko def 22 ans. Yëgle kaay gi naan man faat la ko def. Yëgle kaay gi ne jàmm ah ka dara waralu ko lu dul mande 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 ba ni tangalang gens lu nu jote moom jaal. Li ci am ba des daal mooy xam nañ ne ki faat ci jëm boppam àndutoon ak sogoom, daa mandi woon gees bay lang. Lii nun ko mën a lijjantee ci réew mi le, ay gone yu ndaw di mandi ba noppi nag di ko fësal ci public bi. Te Kébémer moom, yëgle kaay gi ne ki nga xamante ni moo yoroon tontine ba laa la wax bopp tabaski ba ci jëmi boppam, waa ndaw si Camara ci jëmi boppam la sant, moom ci jëmi boppam fi mu toll ni tembe ma nga ca garda wii, ndax ay kàddu ya nga xamante ni moom la doon yëkkati ngir leeral fu xaalis bi dugg, dara da cee wuurul. Bu tayee mu wax lii, bu subaa mu wax lee. Man daal damaa mënta comprendre aw askan, alxemes bu jot mbaa àllarba, maanaam semaine bu jot ñu ñëw yëkkati aw koppar ni la am téel ma, nga war a denc teel leen, defuloo ko di ko xool noo koy def. Bis ñëw ñu soxla seenub xaalis, ngeen naan leen tey suba, tey suba, tey suba, ba ci yàgg ngeen leen xaalis ba jël nañu. Lii duñu ci wax, jot na kay sënkam ñu def ci ay tegtal mu leer. May jóg Libération ni ma toogal, piratage informatique moo am. Fan la am? Mu ni ma ca la trésor sénégalais. Ma ne ko nga ne? Mu ni ma trésor kay pirate moo fa am. Yëgle kaay gi ne lii nag des ko war a lijjanti ndax document yi fa ne wéree su ko mën a pirate nag. Ah, xam nga lan moo jaral laajte? Ñi nga xamante ne ñoo di wëy sàmba booy wëy def di katu ñaaw te fii le, naka la ñu mën a def ba dugg ci système bi pirate ñu? Liyel jaral laaj. Mbir miñ doon joobe boobaak ne gëni di ko wax ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, laay laaj fu mu mujjee. Libération yëgle kaay naan man le mystère persiste toujours. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma ba nëgë ni laa la wax fi toll ni tembe kenn xamagul ana lan moo dëgg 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 xew ci mbir mi lee. Mooy ki nga xamante ni moom lañ ni moom la ñu faat ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, muy Lamine Ndiaye mi nga xamante ne boobaak nëgë ni def na 10 at yu manqué benn, maanaam 9 at, 9 ans yu nu koy seet, mënunoo fexe ba gis ko. Am na ñaar ñoo xamante ne ngooy nañ leen ci yëgle kaay naan man ci juumte. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma faute d'indice concordant. Ñaari suspect yi nga xamante ne ñoom lañ ci jotoon a téye, yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe may wax ak yow nii bàyyi nañ leen liberté, ñu bindoon ca seeni kër. Yëgle kaay gi ne gis nga ca foofee nga xamante ni fan lañ naan dañ ko faa suul, dañ ko faa suul, amal nañ ay fuy, maanaam seet ki samedi gi ñu génn, maanaam gas xool digg école ba élémentaire bu Daaru Salaam Thiès. Waaw, waaye gisuñu lenn, tous naada. Naaw ka nga xamante ni moo di agent de Senelec ba, Libération yëgle kaay naan man jàppaat nanu keneen koo xamante ni coros as jonn la. Yëgle kaay gi ne lii yéeme ne te doy waar. Yëgle kaay gi naan man moom kay man damaa waaru, partenaire am moom as jonn, am na keneen kun ci ngoy ginnaaw ka nga xam ni moo nekkoon ca Senelec. Aw turam a ngi ni fàng ca yëgle kaay ba, waaye duma ko tudd. Ubbil yéene kaay bi, keneen ki nu ci jàpp di ab styliste. Yëgle kaay gi ne Njaay la sant, ñu ni aw partenaire waa ji nga xamante ne mi ngi wuyu ci turu as jonn lay wuyoo. Libération yëgle kaay naan ma li ma la mën a xamal mooy fi mu toll nii tembe xuma ban téléphone a noppi ni pat patiral, waaye téléphone as jonn ba bokku ci. Ma ne ko téléphone baa ngay tàmbalee wax nag yow. Tey waa brigade de recherche bu Kër Massar ñoom mi ngeen de téléphone baa ngay wax. Ay waay, ku ca sàq des na la ngoy ni la nipp. Àllum góor jigéen moom fii fi réew mi askanu sunu gaal xuma fan, waaye fii moom an ko fii tere. Wàllum ñàkkum carburant bi nga xamante ni moom lañ doon ngawti ngawtee, yëgle kaay gi naan man Petrosen weddi na ba mu set ba nuppi naan damay porter plainte da ñaw. Wàllum CFEE 2026, yëgle kaay gi naan man 305 974 candidats en lice. Dugg noonu ci njàngakum njàngale laa ne mu ne yaa ngi wax léegi borom ñaari tur yi. Ah, Tribune yëgle kaay naan man fa nga xamante ni moo di ci école Point E, mbirum Pape Cheikh Diallo la ñu jàppe. Kii nag moom Samba la sant. Yëgle kaay gi naan man ab visite la garde école. Yëgle kaay gi naan man envoyé nañ ko ca prison ba ba pare di wër ki nga xamante ni moo di aw partenaire wa mu doon séqal. Bu nu ko ngooyee mu xam wëlbatikul jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ni moo di Aïssata Tall Sall, mu yëkkati ay kàddu te naan France ci jëmi boppam laa la wax na mu meloon ci Afrique melatu ko de, déedéet. Moo ndax ci France la wala waa Afrique tàmbalee yeew liyey laaj daa dépes. Yëgle kaay ne xam nga Bougar Diouf menn, yëgle kaay gi naan man ma nga fa séenee samp ndëndëm ca élection yi locale 2027 yi nu jëm ca Ngeeñeen. Ubbil yéene kaay bi, moom ne nu Na taxaw ngir dëggal boppam. Moom nag ma ngay taxaw tey soutenir ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mile. Moom kay candidat yi léegi ñu tàmbalee fël ngir dëggal seen bopp ci 2027 gi le local yi, mairie. Waa jooju la jamono Solo Quotidien jox kàddu gi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi. Yëgle kaay gi naan man mu yëkkati ay kàddu te naan gis nga Jeux olympiques yi lée, Afrique mooy accueillir, waaye Ndakaaru Njaay Jal Jóob moo koy célébrer. Loolu nag neex na. Suba teel yëgle kaay naan man yaa ngi doon wax léegi wàllum tabaski. Xoolal pénurie, maanaam xaalis bu manqué ci jëmi boppam la ñu wax ni moo am ci banque yi lée ci réewum askan sunu gaal. Lii duñ ci wax. Ma yow, tabaski dikk na di nan la mën xaalis mën a manqué ci banque yi? Waaye yow ñi bëgg a dem ci banque ba récupérer xaalis dem jëndi nag. Coy bi la xibaar kenn daa xamul lu mu mani bu mu jëm kaw. Exclusif yëgle kaay ne du fan yéen a ngi gis ay photo yi gone yoo xamante ne dañ leen di affiché naan candidat nangam ak nangam. Élection au conseil consultatif de la jeunesse. Yëgle kaay gi naan man Pastef mate ma ne ko nga ne mu ne ma gis nga parti au pouvoir gile dañu koo gagné ci zone yu baree bari, bokk na ca Touba ak Mbacké. Wax ci mbirum actualité politique ay parlementaire. Yëgle kaay gi ne interview bi nga xamante ni moo tàng jër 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 te ki nga xamante ni moom la Abdou Mbow def wax ci la pièce de théâtre à l'Assemblée. Moom kay assemblée man yëf yi jaaxal na ma. Yëgle kaay gi naan man képp ku yëkkati kàddu laa la wax mu Pape Djibril Fall bu demee bay ñaan naan dama leen di ñaan rek, waaye samay collègue ku yëkkateeti kàddu fii ci assemblée bi nanu ko diglu. Kuy yëkkati kàddu wecc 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 judul jeex ngay dégg, boo waxee naataa nga yeggal am ñu la tonc moo ndax loolu jaadu na. Wax na itam moom Abdou Mbow. Yëgle kaay gi naan man ci génn Thérèse Faye gilee ak lan moo tax itam suspension du recours de Takku Wàllu. L'évidence yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal daal mooy coalition Diomaye président ci jëmi boppam seen meetingub sargal ba ñu def ca Mbuur wane nañ dëggal seen ay ambition, ragaluñu de. Xam nga jigéen ji kan aji mbargaan kanute. Yëgle kaay gi naan man ca Kaolack ndangaan femme ya jigéen ñaa jóg taxaw ni ko yaay sunu candidat, lii lu ci waay man ci élection yi locale yi nu jëm. Léegi ko yëgle kaay ne Abdou Mbow mi nga doon tudd léegi ma ngay freiné ak di recadrer aw député boo xamante ne tubaab la, ndax wàllum góor jigéen yi nga xamante ni moom la ñuy wote loi bi ci réew mi askanu sunu gaal gi di ko fi tere. Tubaab ba am lu mu cay wax, Abdou ni ko déedéet, xama fan, waaye fii fi réew mi askanu sunu gaal moom duñ ko fi nangu. Xal ci wàllum tàggat yaram ci réew mi askanu sunu gaal, moo xam nawetaan, combat de lutte, dopage yi ñuy def ak yenn yi, maanaam daal jël naa nañ ci ay règle kon wu yees peq lan teg ci table ji de. Moom kay dañ koy leeral ba mu leer. Recours ba nag yëglekaay gi ne devant le TAS. Ay waaye mooy ci wàllum ndam li ñu doon wax rek, Maroc ak Maroc ci jëmi boppam ña ngay jéem a jóg yow naan ñoom itam dañuy wut ay argument yu ñu défendre seen bopp. Maroc rek leen. Yëglekaay gi naan man Reug Reug yëkkate ne ay kàddu te naan man daal dajeek Gris Bordeaux moo ma gënal dajeek Siteu. Ba pare daan nekk waa kër Double Less ci jëmi boppam ku ma ci téye mën naa laa daan ci moins d'une minute, lu matul minute mën naa cee daan Balla Gaye 2 wala Sa Thiès. Farang man nga lu ni mel ak mënoo ko jëlal combat yi la maa la ko wax. Sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càggeen jëf, merci, jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen ñëpp, macha Allah, gàcce ngàllaamaa yéen ñëpp, tarkalla. Maa ko diggee, maa ne képp ku commentaire damay tudd sa aw tur. Ginnaaw bu ñu bëggee nag sama waa ji Serigne Abdou Salaam borom tegtal ak jàmmoo ci tournéem bu am solo bi nga xamante ni moo ngi ko def fi mu toll nii tembe ca bitim réew, tarkalla, macha Allah, ñu ngi kontaan ci képp ku ni bàyyi xel ci réew mi. Waaw, ñu ne ci réew mi di ñu bàyyi xel ñëpp, kontaan nañ leen, bëggee nañ leen, jox leen seen wàcc, waaye wax leen doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñu ñuy teewlu la. Waaw, maa sàkku ci woon yéen ngeen defal ma ay j'aime kër yi, macha Allah, ok yi bari na, mooy borom baaraam boobu jëm ca kaw rek, ok bi dee leen ma ko bësal. Ok, ah, moom nuyu Ami Diallo mii, Sëriñ Tin ñu commentaire laa nekk de. Waaw, sëñ Abdou, maa ngi lim ñu commentaire. Ndey Balla Ndiaye, Ndey Balla Ndiaye, Omar Diallo, maa ngi lim de, Cheikh Wade, ñoom Max Ñaa, ah, Keba Dia, ñoom ñii ñépp, Jibi Dia, ñoom Jibi Dia. Waaw, mun na ma daal, man daal bu ma dégluwut sa revue de presse damaa mel ni ku naanul café rek. Café sax nag dañ koy jaay nag fii ci entreprise bi, am na café. 78 la 453 48 86, café Fall Damel man mii ngay jot, jël leen ko. Ah, Dame Kunta, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Abdou Kane, Ndiogu Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Sow Diaw, Mamadou Sow Diaw, Mamadou Diallo, Mamadou Fall sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Émilie Awa Diouf, ñii ñëpp maa ngi leen di nuyu. Awa Diouf moo baax. Ah, Émilie Fall, Seydou Ba, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Ndaanaan Média TV kaka baax. Ah, Pulo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fallou Mbeng, ah, ñii anap ñii ay borom baax lañ. Abdoulaye Diallo, maa ngi bëggee Pape Cissé. Waaw, Pape Mamadou Kon Kanu Kanouté, yow da xanaa mbokk marga ke ndaw sa Margan Kanouté nga xanaa. Moustapha Fall, Moustapha Fall, maa ngi koy nuyu, di nuyu Moustapha Tall, bay Modou Yadd. Waaw, ma bëggee kii jëwriñ la.
Peut-être ak ay jàmbaar Yande Gueye, maa ngi bëggee Lamine Touré, maa ngi bëggee Mass Fall, maa ngi bëggee Ibrahima Gueye, ah Xamal TV, Xamle TV du moins, El Hadj Ngom, ñi ñëpp samay waay lan ñoom ñëpp nag. Ok, ñu dem directement ci xalaas maawaaru bi, moom lañ leen di tàggoo, joxe leen ca dig daje ba nag yow ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi.
Tey liñ leen indil xewul ca bitim réew, fii fu réewum askanu sunu gaal la xewee. Waaw, ca Médina. Waaw, Médine. Médine nag mbokk yi, la fa xew, ah, doy na waar de. Ah waaw, doy na waar lool. Benn waay boo xamante ni mooy chef d'entreprise ba, maanaam moom aw boulangerie am, jàmbaar la, xam ngeen kooku liggéeykat la, macha Allah. Kooku mbokk yi mu ngi am lu toll ak 55 at, maanaam 55 ans. Moom daal, ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy amal, doon jàmbaar, fexe ba yor aw boulanger am, waaye yemu ca, mu dëkk fa ak soxnaam, def logement, macha Allah, lépp jàmm. Waaye boulangerie bi di dox normal, personnel bi ñëpp kontaan. Mbokk yi, bi ñuy dox di dox ba jëmmi jamono, mbokk yi, ni ki le 8 mai gi ñu gémm la ñu jot autopsie bi, dinaa ci ñëw résultat yi. Waaye mbir mi bi mu xewee, ñuy dox ba jëmmi jamono, kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay collègue am, collègues yi quoi, comme maanaam ña nga xamante ni fa la ñuy liggéey, kenn ci ñoom moo yéeg ci kaw, doon am xëy na lu mu doon xool ci kaw terrasse bi. Naka la waa ji yéeg ci kaw terrasse bi di am lu muy xool, gis ki nga xamante ni moo di patron bi, patron bi muy lang. Waaw, takk buum ci boppam la def, ci baatam, takk ci kaw sandaamtal boppam ci benn pièce boo xamante ni mi ngi ci kaw terrasse boulangerie bi nga xam ne moom la moomal boppam. Kon nag dafa mel ni kooku jamonom jag na, parce que yor na soxna, te xam ne nañ également que ni am na lu toll ak ñeent ci ay bant. Soxnaam si nag nga xam ne moo waral mbaboor mi, dafa mel ni moom ak ñaari goneem ñoo bokkoon fu ñu également dëkk. Léegi nag bi ñu yégee ci kaw terrasse bi, fekk mu takk buum ci baatam, sandaamtal boppam, maanaam xaru. Mu nekk lu doy waar. Mbokk yi nag, xaru googu mu xaru jur na coow lu rëy. Bi ñu xoolee ci leen gis ni dafa takk buum ci baatam, sandaamtal boppam. Autopsie bi ñu gis ni moom li nga xamante ni moom la def, maanaam xaru na xaru goo xamante ni moom daal moom la concerné, moom moo ko def, maanaam kenn faatu ko, moom moo takk buum ci baatam, sandaamtal boppam. Ah, ñu def autopsie, gis ni moom moo ko def. Kon nag c'est normal à ce que ñu xool lan moo ko waral. Waaye mbokk yi, bi ñuy xool lan moo waral affaire bi, fan la coow li jógee, ñuy xool di xool di xool, par la suite ci leen découvrir que ni moom am na leneen lu sabab xaru gi nga xam ne moom la xaru. Mais mbokk yi, lim xam la ni moom moo ko sabab, est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que loolu jar naa mer? Est-ce que loolu war naa tax nit di ci xaru? Ndax naka ngay mën a yoree sa soxna? Li ñu wax daal ni moo tax mu xaru soxnaam, ndax moom dafa bind lu ñuy wax testament. Ab lettre la bind boo xamante ni 10 paas la ak benn, moom la waa ji bind. Lettre bi ma bind mu mat 10 paas ak benn. Lettre boobu nag mbokk yi, la ñoo gis ni wax na ca li tax mu faatu, li tax mu xaru mooy dafa am jafe-jafe ak soxnaam. Soxna si di ko torturer, di ko bundu xataal, di dóor. Ah, man de jàmmi naa. Man de man li may jaaxal mooy nit naka nga mën a amee sa soxna, takk ko si farata Yàlla sunnas Muhammad, ngeen sëy takk, ndax gars yi nee nañ depuis le début de leur mariage, ci début bi la torture yooyu tàmbali, violence yi verbale yi tàmbali. Violence verbale mooy xaste yi. Des fois nit dina la wax loo xamante ni dóoroon la sax moo koy gën. Waaye kii jabar ji yimul ci wax ko, da caa boole ay dóor, di dóor, jàpp sa jëkkër di ko dóor bàll puy yaa bon sa jëkkër.
Nan nga ko mën a tiime di ko dóor? Tuuma la wala du tuuma? Loolu yëpp xëy na enquête bi dina ci indi ay leeral. Waaw, waaye daal waa ji moom xam la na ni dóor yi nga xamante ni moom lañ ko doon dóor ak xas yi nga xam ne moom la ko jabar ji doon xas, xëy na doon na ko tere boppam ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax mu dem ba gisatul boppam ci daaru duniyaa, tax mu xaru. Mais yow sa waay, benn jigéen dafee ne, ah, benn jigéen dafee nekk, yaa ngi liggéey, yor nga sa boulanger, Yàlla may na la lool, mën nga ci joxewaat ñeent ak terrasse ak loo ko bëgg-bëgg. Am na ay duppitam, maanaam am na ñu mel ni moom, ñu comme forme, bu dee forme moo taxoon nga bëgg ko, wala kanam gi, wala xeesaay bi, wala daa gàtt, wala dafa njool, ak nu mën a mel, am na ñu mel noonu ci réew mi, askanu sunu gaal. Ah, lan moo tax jógoo nga dem fa, nga jëli ñooña, bëgg leen, nekk ak ñoom? Waaye defoo ko. Da nga ni daal mënatuma muñ yëf yi, kon nag li ci jaadu mooy mën naa xaru. Te bàyyi nga ñeenti doom, say doom loo leen di wax? Buñ nee ana seen baay, lan la ñuy wax? Sama baay da mooy ka xaru woon ca kaw terrasse ba, bindoon lettre 11 pages ya, testament ba. Loolu may nga leen way wundul fay. Kon nag yéen ñi ci des, ndax ki xaru moom xaru na ba pare, waaye yéen góor ñi ci des nga xam ne yéen a ngi dund lu metti ci seen néegu sëy. Dañu doon wax boobaak nekk ni naan jigéen ñi ñooy torturer góor ñi, góor ñi ñooy torturer jigéen ñi, ah, ñooy dóore jigéen ñi. Jóg leen, non à la violence faite aux femmes, nangam nangam, ngeen naan jigéen ñi dañoo sonn, sëy yi métti na. Ñun góor ñi ñooy wax tey, tey ñooy wax ndax noo aye. Sonn nanu, damm nanu, tàyyi nanu. Ndax damaa mënul comprendre nit nan la mën a takkee la, bàyyi fi ñëpp, nga jàpp ko di ko dóor. Lu tax muy dóor jëkkër ji? Ah, lu tax muy xas jëkkër ji? Lu tax muy torturer jëkkër ji? Lu tax mu koy tere boppam? Lu tax ba waa ji dem xaru? Ah, te jigéen ñi yàq ngeen deru jigéen ñëpp, ñëpp, ñëpp. Jigéen amatul valeur ci réew mi ndax yàq ngeen deru jigéen ñi. Li ngeen def ñaaw na, bon na. Ndaw si li mu def, xanaa bu dul dara sax nga xool ci doom yi ngeen bokk jur, bu dul dara nga xool ci teg bi mu la teg ci ay conditions. Waa ji nag dem na ba muñ ko ba mënatu koo muñ, gis na xaru mooy seule solution, xaru mooy seule solution. Waa ji dem xaru ji. Mu ngi noonu nag. Léegi nag, à qui la faute? Ba ñu defee recherche yi, investigation yeeg yooyu ca bureau waa ji, fekk nañ fa copie testament bi nga xamante ni moom la yoroon, moom la tegoon à côté bi muy xaru. Waaye fekk nañ fa tamit ab clé USB boo xam ni ay vidéo ca nekk yu mën a justifier également lim ko doon def, lim wax ni sama jabar dama doon duma, sama jabar dama doon torturer, violence la ma doon def, sonn naa. Ah, waaye jabar ji di ko jàpp, di ko bundu xataal ba waa ji xaru rek. Ay waay ji, ñaaw na. Kon nag gars yi, yéen ñi ci des ñii dund loolu, fase leen, fase leen, ngeen wuti leneen. Jigéen ñi dañuy dund lu metti ci seen néegu sëy, ñaan baat dem, maye leen baat, yéen a moom baat bi di may ko baat mu dem, nga deseeg sa kër ak sa boulangerie. Bu Yàlla dogalee nga gis beneen xale bu jigéen, bu dee daa xeesoon nga wut ku xees, bu dee daa ñuuloon ba mënoo bàyyi muñ ku ñuul, nga wuti ku ñuul, bu doon ku gàtt la ba mënoo muñ ku gàtt, nga wuti ku gàtt, bu doon daa njool ba mënoo muñ ku njool, nga dem wuti keneen ku njool andi ci kër gi. Mu koy gis xolam di bonte, du ci man dara. Ah, sama baat bi sax a ngi ciy dee ndax sama xol bi da cee jeex tàkk rek. Vraiment, vraiment metti na lool. Ñu ko ñuy ñaax nag mboolem seen jigéen ñi, di leen conseiller: bàyyi leen sama gars yi ngeen di dóor, bàyyi leen sama gars yi ngeen di torturer, bàyyi leen sama gars yi ngeen di duma ci néeg yi, bàyyi leen leen loolu. Jigéen, jëkkër boo ko mënta neexal, raaye ko, aayoo ko, nenne ko, wuroo koo dóor. Kii jëkkër ji jàpp, jabar ji jàpp dóor ko ba mu xaru. Yemul ci dóor waaye di ko xas, yemul ci xas waaye xëy na di ko tere boppam. Lu ñaaw la, lu bon la. Gars yi, jigéen ñi, respecté leen góor ñi, waaye góor ñi yéen it ku ci dund loolu, li ma lay conseillé mooy faseel nga dem takki keneen. Nañ leen limal 10 jabar, tant que amoo bi nga bëgg, faseel. Lii de laa wax. Bu subaak jàmm, sama xol bee jeex. Fatou Ndaw, ñu dem bu subaak jàmm.